Di dellusiwaat sant directrice ci effort yi muy def pour la cause des personnes vulnérables, ndax jàpp naa ne loolu ci mission la te mu ngi ci jàpp. Man une semaine laa fi def, mais une semaine yi ma fi def yëpp, saa yu ñu xëyee ci projet la ñuy waxtaan, saa yu ñu xëyee ci lu yóbbu personnes handicapées yi kanam la ñuy waxtaan. Xëy na man nag def ma responsabiliser ci question wu formation. Xëy na man aussi loolu mooy sama spécialité, loolu laa jàng, formation ak réinsertion des personnes handicapées. Ci loolu nag mission bi ñu dénk dinañ ci def suñu kéemtulaay kàttan pour honorer ko, ndax jàpp naa ne boo amee say collaborateur nga boole leen ci looy def, nga jiital leen, kooku deseetul ci ñun dara. Kon li ñu sas mu war a jëm si ci yéen, yéen aussi yéen a ñu koy yombalal. Suñuy bunt ubbul nañ leen ko à tout moment ci li nga xamante ni yëpp nekk na ci à la portée du service ak ci ndigalam, dinañ ci woyal ak yéen.
Ba depuis mu ñëw fii ba léegi mi ngi dox ci lu jëmale handicapé yi kanam. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dooleel ba fi mu bëgg a egg ak handicapé yi mu àgg fa, barki Sëñ Fall. Xanaa doon def formation saabu ak eau de javel ak saabu kii sangukaay bi. Diiru 2 fan la, bu ci nekk dañoo gont. Macha Allah, formation bi am na solo ndax formateur yi dañoo baax, ñoom ñoo xam ne ñoo ñu doon guider tamit dañoo baax, ndax dañuy topp sax di ñu lu ñu xamul ñu laajaat leen, wala mu forcé ñu ne def leen nangam wala laaj leen nangam, te loolu tamit bëgg ñu gën a teewlu ci li ñuy def la rek. Ñoom tamit ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Xanaa nag ñu nim kuréel comme ni mu ko waxee noonu, ñu def ko par ay kuréel, ñu jàppante ak noonu rek, ñu gën koo continuer ba kenn ku ne sart yi nga diggante ak madame Diop gën a jàppante, gën a dooleel daal ba loolu nga xam ne moom la bëgg ci ñun rek ñu def ko, ndax mu gën a jëm kanam, ndax xam naa bu jëmee kanam ñu ne ñu jëm kanam.
Yéen moom ñu neex a jàppale ngeen, ñu neex a jàngale ngeen. Dañoo amuñu leneen lu dul cant ak ngërëm, parce que nuñ ko tàmbale woon ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, loolu rek la ñëpp di ñaan suñu borom. Di wax na di leen gën a ñaax, ngeen gën a góorgóorlu, gën a mànkoo, doon benn. Waaw, ndax lii il faut mu am suivre, amu jàng ba pare, parce que wóolu naa madame la directrice, franchement démb rek la ñu ñëw gis neen nu muy doxale. Waaw, loolu ñoo ñu mel noonu la ñu soxla ci askan bi. Di sant suñu président Pape Modou Fall bu ñu yabal, ndax keroog mi ngi wax ni mission bu njiitu réew mi ko sant dina fexe bu accompli, bu du jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi. Waaw, rawatina handicapé yi moom ci société yi la ñu bokk. Waaw, yemu fii na, ñu ngi koy gën a sant di ko gërëm. Waaw, yéen na di leen gën a ñaax nga gën a góorgóorlu, ndax góor baax na, jigéen baax na. Gis na jigéen ñeeg jigéen rek ñoo feesal ci biir salle bi. Waaw, bu du pour jàng métier, rendre les femmes autonomes. Waaw, loolu rek mooy suñu mission.
Mais di wax ne lii kilifa gi moo ko sàkku, muy Pape Modou Fall di le directeur de l'emploi du Sénégal. Te d'après li mu waxtaan ak man, fas yéenewul yem fii ci partenariat ak centre de réinsertion sociale des handicaps de Bambey. Bëgg na lépp lu mën a def pour jàppale li nga xamante ne moom mooy centre bi, li nga xamante ne mooy handicapé yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ñu soxla ndimbal lool. Donc Pape Modou bëgg na ci taxaw. Donc comme ni ñu leen ko waxee, mënuñoo indi formation yëpp. Donc benn nga mën a commencer, mënoo commencer ñaar wala ñett. Donc du coup moom moo tax ñu choisir bi nga xamante ne moo gën a accessible pour jox leen ko, muy li nga xamante ne mooy saponification ak javelisation, parce que seen ay matières premières c'est accessible, mais aussi produit de fabrication bi aussi c'est accessible, muy outil yi nga xamante ne moom ngay utiliser. Donc loolu moo tax ñu choisir ko. Te gis nañ ne aussi bi ñu ñëwee, donc yàquñu ko, parce que fekk nañ fi jigéen yu ko yittewoo, fekk nañ fi aussi directrice bu am engagement aussi boo xamante ne ku bëgg li muy def la.
Donc je pense que man ngeen ma témoigner, yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk. Donc kon loolu moo nekkoon li nga xamante ne moom moo ñu fi indi tey, muy 48 heures de formation yoo xamante ne amal nañ ko ak 35 femmes, y compris les la personnel bi nga xamante ne, le personnel bi nga xamante ne ñoom aussi dañuy jàppale directrice, ñoom aussi ci lañ bokk. Donc kon boo leen ci boolee, dañuy dem autour de 40. Donc du coup mën nañ wax ne tey egsi nañ ci cëppaandaw li. Donc da jox nañ, dinañ leen jox seen ay diplôme aussi yi nga xamante ne ñoom bénéficiaires yi. Donc loolu moo nekkoon tey li nga xamante ne moo ñu indi woon fii nii ci centre bi fii ci Bambey.